الحمد لله القائل في محكم تنزيله: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى حيث يقول: ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار، ولا يترك الله بيت وبر ولا مدر إلا أدخله هذا الدين بعز عزيز وبذل ذليل، عزا يعز الله به الإسلام وذلا يذل به الكفر. صدق رسول الله. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim ila yawmi ddin. Di julli Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci aw yoon. Suñu xutba tey, fa mawduu xutbatina al yawm: waxdatu almuslimina daruratun li muwaajahati taxaddiyat, wa taxaddiyaatu kathiratun jiddan, baaduha fikriya wa aqadiya, wa baaduha ijtimaaciya, wa baaduha iqtisaadiya. Dañu mbokk, suñu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci ni bennoo jullit yi day lu mënta ñàkk la ngir ñu ànd relever défi yi nga xamante ni moo nekk ci suñu kanam. Ñu jàpp ni jullit fi lmaadi kaana lil muslimina haybatun wa makaana. Jullit yi dem àddina dañ leen a bawoon xel ndax seen taxawaay, ndax seen fulla, ndax seeni pexe yu wóor yoo xam ni doon nañ ko def ngir jëriñ àddina bi. Wa hadihi alxadaara saadat muddatan tawilatan wa asbaxat mil alsamci walbasar. Ma ni jullit yi seen dem àddina bépp yëgoon nañu, ñépp ko daan dégg, ñépp ci daan teg seeni bët. Waaye nag rakanu ila al ard wa dunya, bal rakanu ila dullati wal mahana. Ma ñu tey nag booy xool jullit yi, àddina dalee na fab bi, waxuma sax àddina leen a fab bi, waaye doyadi ak yonjax dafa jël seen taxawaay ba tax place bi ñu amoon démb ci àddina bi ñu gën koo ñàkk. Li ko waral mooy ihtammu bi anfusihim wa masalihihim alshaxsiya dayiqa, seen bopp ak ay intérêt yoo xamante ni intérêt personnel yu xat moo leen gën a yitteel ci li nga xamante ni moom la Borom bi subhanahu wa taala waxoon. Loolu yóbbu leen ci seeni xalaat jaxasoo, ñu wàccee seen bopp bay àddina bi raw leen, te réer tasaaroo ci seen biir, ñu mujj dellu ginnaaw, ñi ñu rawoon ñépp raw leen. Loolu nag fa mu leen yóbbu mooy ci tasaaroo. Ma ni kon wa alayhi yataayanu ala almuslimina alyawma fi mashariqi al ardi wa magharibiha an yajmacuu shamlahum wa yuwaxiduu kalimatahum wa yastanfiruu kulla qiwaahum alaqadiya walaqliya waliqtisaadiya li muwaajahati taxaddiyat. Ma ni kon jullit yi tey war nañoo góorgóorlu, moo xam fu ñu mën a nekk biir àddina bi, góorgóorlu boolewaat seen bopp, dajalewaat seen kàddu, fexe ba li ñu am ci ay xalaat ak ci xam-xam ak ci man-man Ñu boole ko ngir mën a relever défi yi nga xamante ni moo nekk seen kanam. Ma ñu défi yi bokk na ci ay défi pas-pas. Borom bi subhanahu wa taala ci aaya bi ñu doon jàng léegi waxoon nañu ni: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Yàlla moo jël engagement boobu ni suuf si dinaa ko teg ci seen loxo comme ni ma ko tege woon ci xeetu ñi leen fi jële woon, jiitu woon. Dinaa fexe ba tiitaange yi ne seen kanam jóge fi. Loolu nag leen koy may mooy bu da ngeen may jaamu, ndax ya'budunani la yushrikuuna bi shay'a. Ngeen gëm ma, wóolu ma, jaamu man rek, bañ maa boole bokkaale kenn. Loolu bu ngeen amee boobu taxawaay, Borom bi subhanahu wa taala nee na dinaa jëlaat àddina bi teg ko ci seen loxo. Ma ni kon war nañu góorgóorlu ba xalaat yi nga xamante ni ay xalaat yu wuuteeg suñuy pas-pas yu diine la, xalaat yu wuuteeg suñu cosaan yu baax la, ñu fexe ba yooyu xalaat yu mucc ci. Liñ ci muccal nag mooy li Borom bi subhanahu wa taala waxoon, li mu teg seen loxo: inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Alquran ji ma leen jox, bu ngeen ci ngoyee, fu ngeen jaar, lu ngeen dox muy noonu, lu ngeen jëf nit ñi teg ci seen bët te lu baax lay doon. Ma ni kon loolu ñu bàyyi ko xel. Waaye indana taxaddiyaatun ijtimaaiya tatamassalu fi taalim. Ma ni am nañu défi social yoo xam ni li ci gën a rëy mooy njàng. Suñu réew yi, buldaanuna taftaqiru ila taalimin jayyidin. Njàng mu wóor moo xamante ni dana jariñ suñu njaboot, jariñ suñu askan, former suñuy doom, ba bu ëllëgee li ñu soxla ñun ci développement ñu mën cee jàpp. Loolu day défi la. Waaye bokk na ci défi dem tafashi al axlaaqu sayyi'a al mustawrada aw al mafrudati alayna. Jikko yu ñaaw tasaaroo na suñu biir, yu ci bari ñoo ko importé suñu bopp, waaye yeneen yi dañ ñu ko imposé, ñu nangu ñu ñu koy imposé. Ma ni loolu kon war naa tax kenn ku ne xam ne sur le plan social am nga taxawaay bu rëy boo war a taxaw ba sa njaboot jàng njàng mu wér, njàng mu leer, njàng mu jub, njàng moo xam ni dafay tënk ci li Borom bi subhanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon. Waaye tam indana taxaddiyaat iqtisadiya tatamathalu fi lfaqr wal ittikalu ala algayr, fa nahnu la nuntiju ma naakul wala naakulu mimma nuntij. Ma ni ñun am nañu ay défi économique yu mel yoo xam ne mën nañ ko gis ci ñàkk gu tasaaroo, ñàkk gu tasaaroo. Fan yi ñu ngi wax ni sommet mondial de l'eau, luñ la wax al buldaanul waaqia januba sahra la tatawaffaru laha akthar min 35% min al maai saalixi li shurb. 35% ci suñu réew yi fi ñu nekk, 35% ci population bi amuñu ndox mu sell mu ñu mën a naan. Te mooy ne boo xoolee suñu réew yi di fi dim ndox, at mu nekk nga dégg ñun ñaa ngi ci waame, ndox mi yàqu rek, jëriñoo. Ma ni kon loolu war nañ koo bàyyi xel. Ma ni war nañoo góorgóorlu ba suñu doom yi jóge ci ndóol, jóge ci xiif, jóge ci sukkandiku ci kenn ñeneen ñi pour lekk. Yaakaar naa ne àddina bi tey gis nañu ni ñun prix yépp a ngi yëkkati. Lu tax? Nee nañu blé bi dafa yéeg. Ñun mënuñoo bay dugub, mënuñoo bay ceeb, mënuñoo bay ñebbe, mënuñoo bay lu ñuy dunde, wala boog ñu góor-góorlu di dunde li ñuy bay. Ma ni loolu jot na ñu taxaw ci des défis. Ma ni kon bokk war nañoo xam ne ñun nahnul muslimin, fa waxdatuna wa quwwatuna wa hadihi al umur kulluha la tataxaqaqu illa bil amal bi kitabillah Misdaqan li qawlihi taala: wa'ada Allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtada lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim am na yaabudunani wala yushrikuuna bi shay'an. Ma ni mbokk, dara mënuñoo génne ci jafe-jafe yi ñu nekk lu dul ñu delluwaat ci Borom bi subhanahu wa taala, delluwaat ci njàngaleem, gëm Yàlla, wóolu ko, xam ni fi mu joxoñ fa la. Bu ñu gëmee ni fa Yàlla joxoñ fa la, fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon noonu la: taraktukum ala almahajjati albayda layluha ka nahaariha. Bàyyi naa leen ci xàll wu yaay yi nga xam ni jaar ci guddi ak jaar ci bëccëg ñoo yem. Ma ni mbokk, défi yi bari ci jamono ji ñu nekk. Liñ ciy génn nag mooy ñu am pas-pas bu leer. Bu pas-pas bi leeree rek, li ci des yëpp day yomb, ndax bu boobaa dootoo ragal kenn, bu boobaa dootoo ragal leen, bu boobaa di nga xam ne li Yàlla wax rek mooy dëgg. Te bu boobaa boo toppee ci li Yàlla wax, Borom bi subhanahu wa taala moo giñ ñi: wala yubaddilannahum min baadi xawfihim am na. Lépp loo ragal dinaa ko fi jële, nga nekk ci sécurité, am sécurité alimentaire, am sécurité économique, am sécurité politique, am sécurité sociale, am sécurité ci sa avenir, ba nga xam ni doo ragal suba luy xew ba tax ngay dugg ci lu sa yoon nekkul, ndax dina la wóor ni sa la ngay am ëllëg, Borom bi subhanahu wa taala garanti lu na la ko ba nga amee 40 fan ci sa biiru yaay. Su ko defee mbokk, Borom bi subhanahu wa taala la mu ñu waxoon ni inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam, fokk ñu koy jàngat di ko nafaraat, mu doon pas-pas. Bis bu doonee pas-pas rek feeñ ci suñuy jëf. Yàlla na Yàlla dimbali ba ñu delluwaat ila kitaabihi. Yàlla na Yàlla dimbali ba ñu wóolu li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yàlla na Yàlla dimbali ba ñu gëm ni nahnu xayra ummatin uxrijat linnaas. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha wa lakum. Alhamdulillahi wali salihin, wassalatu wassalamu ala almabuusi rahmatan lilalamin, wa baad. Yaqulu subhanahu wa taala: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun, ayyaman maadudat, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uxar, wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin, faman tatawwa'a xayran fa huwa xayrun lah, wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Ni mbokk, dafa mel ni koor gaa ngi jige si. Kenn ku ne su ñun war koo préparé. Borom bi subhanahu wa taala waxoon nañu ni farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataale woon ci xeet yi leen fi jiitu woon. Kon du guléet ni ko seeni tegoon naa ko seeni nawle ñu yenu ko. Kon bu ma leen ko tegee, attan ngeen, ndax ayyaaman maadudaat, ay fan yu néew la. Kon nit Borom bi subhanahu wa taala ubbi bunt mun fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Ku koor gi ñëw fekk nga feebar, feebar bu wér, mbaa mu fekk nga nekk ci tukki boo xam ni mënta ànd ak koor, Borom bi subhanahu wa taala ubbil na la buntub nga dog bu koor gi jeexee, ngànt la jeex nga fay. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin. Ñi nga xam ni nag dañoo mënta wax ndax feebar boo xam ni wóor na ci médicalement ni c'est incurable, du wér, te mënta ànd ak koor, wala mage goo xam ni mënta ànd ak koor, Borom bi subhanahu wa taala utal na la beneen solution, mooy fidya. Ma ni mbokk, question boobu ñun war nañu taxaw lu bari ci suñu mbokk yi, suñuy waajur yi, yenn saa yi ñun ci suñu bopp. Borom bi subhanahu wa taala, laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Léeg-léeg gis waajur woo xam ni danaan: "Ah, man daal moo juddoo ba léegi damay woor, kon fokk ma woor," te wóor na ni mënta woor. Ma ni mbokk, ki mënul, bu la borom bi subhanahu wa taala teggilee, jàppal ni yaa te daan nga def, yaa kii dafa yem. Loolu mu sax ci suñu xel yi, ñu jéem koo saxal ci suñu xelu parents yi, xam yenn saa yi nañ jël risque yoo xam ni dëgg-dëgg ki ko xàmmee jaru ko. Lu sa pas-pas rëy rëy rëy, boo jaaree ci yoon bi Yàlla tëral rek, borom bi subhanahu wa taala lu mu la rëddal, boo fa jaaree rek mooy jàmm. Boo jëfandikoo sa xelu mbokk nag, mën ngaa yóbbe sa bopp loo xamante ni kenn teguloo. Kon ma ni mbokk, ñu bàyyi loolu xel, koor gaa ngi ñëw, dafa laaj kenn ku nekk nga waajal ko. Koor gi occasion la ci liñ doon wax léegi, te mooy bennoog jullit yi. Koor, ñéppay àndi xiif, ñéppay àndi mar. Su ko defee loolu day mooy ni kon ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Kon ni ñu bokkee yem ci koor gi, noonu la ñu bokkee yeme ci lépp. Loolu bu ñu ko jàppee rek, dana tax suñu bennoo yomb. Kon koor élément la bu ñu dimbali pour ñu bokk benn, waaye itam occasion la pour ñu sàmmaat suñu pas-pas, taqwallahi subhanahu wa taala. Koor gi la ko fi tax a indi, li ko fi tax a ñëw, borom bi subhanahu wa taala nee na ngeen am taqwa, te taqwa mooy kitis bi lay duggal ajjana bu ëllëgee. Kon koor gi occasion la bu rëy rëy rëy, waaye itam nag koor gi borom bi subhanahu wa taala da ko fee indi ngir ñun kenn ku nekk nga yëg ci sa bopp ni man kat war na maa dimbali sama mbokk. Weeru dimbalante. Kon su ko defee kenn ku nekk nga préparé lool, surtout jigéen ñi. Man damay wax ni jigéen ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñu wax ni képp koo xam ni dogal nga aji woor, am nga tiyaaba ju tol ni josam te wàññiwul ci josam dara. Ma ni war nañuy góorgóorlu, surtout jigéen ñi, ñi nga xam daanaka li ñuy daj ci waañ yi ci koor di togg, di yàq, di yàkkale, war nañoo bàyyi xel wëlbatiwaat seen yéene ci loolu ba dugal ko ci man aftara saiman, ba coono yi ñuy daj ci koor gi doon ay tiyaab, ba ku ñu jox ndogu mu doon tiyaab. Kon togg gi bay nekk rek routine, dama war a togg rek ndax jigéen la, mu bañ a nekk loolu rek, waaye damaa war a togg it ngir jox nit ñu ndogu, ma am tiyaabay ku jox nit mu dog. Kon yaakaar naa loolu war nañ koy bàyyi xel, loolu dina leen dimbali lu bëree bëri pour ñu mën a am tiyaaba. Kon ma ni mbokk, borom bi subhanahu wa taala bëgg nañu bennoo ñun jullit, bokk gëm borom bi subhanahu wa taala, jaar ci yoon wi mu ñu rëddal, ndax loolu moo ñuy may ñu nekk ca kaw. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Kon bu ñu bëggee delluwaat ci xayra umma, fokk lii ñu taxawe ko. Yàlla na ci Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla siraatal mustaqim. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.